Mbokk yi, asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, rafetlu seen ànd ak ñun TFM, di leen dalal jàmm ci seen ndajem xibaar li ci penc mi ak man ci ànd bi Ngone Ngom Guèye. Maa ngi leen nuyu, Ngone.
Assane, ma lay fay, nuyu mboolem téléspectateur yu Télévision Futurs Médias.
Xibaar yi bokk na ci njort gu nu am bu rafet jëm ci bàyyik Barthélémy Dias mu am liberté provisoire. Ay ñoñam ñu ngi xaar lu ni mel ci subaak léegi. Am na ci it ñu xëy dem seeti ko ca kaso bu Rebeuss, bokk na ci Alioune Ndoye, maire Plateau, ku ci mel ni di Diawa di Mamadou Wane, responsable socialiste ci Parcelles Assainies. Wàllu xibaar bokk na ci cadre yi PDS yi àndul ci loi bi jëm ci xeex lu jëm ci enrichissement illicite. Dañoo gis ne daal loole day nasaxal wàllu présomption d'innocence, maanaam njort gi ñu mën a am ci nit ki ne du ko def laata at bi jip. Accident bu métti tey ji ci boori rond point Mamel Karam Ndiaga Ndiaye bu doon xelu këppu, 20 ci nu ami gaañu, bokk na ca élèves yu bari yu doon dem ab excursion. Muy kon wane rek yoon woowee akuk mbonaay. Wàllu xibaar bokk na ci seen émission Un café avec, saison 2 bi dina door ci lu yàggatul, 6 fan ci weeru juin. Doon nañ ci amal ak ndaje, da ngeen ci ànd ci kanam tuuti ak TFM. Kilifay groupe bi, njiit li directeur général Mamadou Ibra Kane ak Boubacar Diallo, principal acteur ak i ñoñam ci lanu nam ak la tax a jóg boobee film bokk na ci rek jongante ak télénovela yu Amérique yi. Tàggat yaram, Cheikh Tidiane Diaw dina ci ànd ak ñu nag gaynde yi def regroupement tey ji waajal seen digg ak Maroc, waaye éliminatoire Coupe du monde. Focus bi, jafe-jafe yi suuf ak réero yi muy jur Sénégal bari lool. Am na nu ca gan foofe, avocat la, xereñ ci wàllu li nga xamante ni mooy wàllu pénalisme, di maître Amadou Diallo. Ngone, maa ngi lay nuyu. Actualité bi bokk na ci ni ma ko waxee, mbiri Barthélémy Dias ak yaakaar gi nu am ci mu daal di jot taat boppam.
Noonu nga ko waxee, Adja, noonu la tëddee. Ay xibaar ne tey jii moom war nañ ko mën a teggi loxo Barthélémy Dias, maire Mermoz. Kon caabi féete yoon ko ginnaaw ay weer a ngi nag ñuy xaar daal ci xibaar mu génn tey jii. La ko fa dugaloon ca kaso ba nag, buñ ko fàttalikoo, coow lu amoon foofa ca mairie bàyyi maire nervi yu fa ñëwoon ba mu songoon leen ak i pistolet, ñu jiñoon ca ni benn cay bal yam doon tiire daa faat kenn. Ci mbir moomu nag, naka la ñuy xaaree fale ca boori Rëbës, naka la fa yëf ya tëddee? Chérif Dia la ñu fa yebal. Chérif, ñi ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Ngoné.
Yan xibaar la ñu mën a jàpp foofa ci subaak léegi, ñu fa teew ak it la ñuy séntu ndax Barthélémy lee mu génnam déet?
Waaw, génn gi moom wóoragul ndax comme ni nga waxee, gaa yaa ngi xaar ba léegi, rawatina ay àndandoom di ay mbokkam ñi bokk ak moom Parti socialiste, sol seen i t-shirt yuñ bind libéré Barthélémy Dias ak photo Barthélémy Dias. Ñoom ñi ngi toog boobu ba léegi di xaar ba naaj wa tàngee ba léegi ci yor-yor fii ba léegi nag moom jotagul benn xibaar. Source yuñ am, kenn koo xamante ni jege na lool fi nga xamante ni mooy prison bi sànq, moom lim ñu xamaloon mooy jotuñ instruction ci juge bi ngir ñu yewe ki nga xamante ni moom mooy Barthélémy Dias. Xëy na nag mbir mi am coppite boobaak léegi, wante daal xibaar yi mujj jot mooy ba léegi daal ñoom wóoru leen ndax dina génnam déet, ndax jotagun këyit gi nga xamante ni juge d'instruction bi moo ko war a yabal, juge bi nga xamante ni moom moo yoroon dossier Barthélémy Dias. Comme ni nga ko waxee, le 28 décembre ci atum 2011 lañ ko inculpé woon, indi ko fii ci Rebeuss. Boobaak léegi nag daanaka 6 weer yi léegi tey mu mat. Ay àndandoom yaakaar ni moom defu dara. Xam nga sax sànq ci suba am na ay yéenekaay yu génnoon ne Barthélémy Dias, enquête bi lim xamal mooy fetal gi mu yoroon du fetal googu moom moo faatoon kookee di Mamadou Diop. Ba léegi daal ñi ngi xaar ndax dina génnam du génn, soxna Ngoné Ngom.
Chérif Dia, ñu lay gërëm. Mu ñuy toppal kon foofa lay tukkee ca boori Rëbës. Nam ko waxee, ñi moom jàpp nañu ni deful dara, kon dañu ko war a teggi loxo. Kàddu yooyu tukkee ci Alioune Ndoye ak Mamadou Wane, ki di maire Dakar Plateau, keneen ki di responsable socialiste fële ca Parcelles Assainies. Ci seen i kàddu nag, Barthélémy Dias daal ñoom ca loo ba ñu ko dugal mooy loo pëgona yi nga xamante ni waxambaane ñu tegoon loxo 23 fan ci weeru ko juin, te boobaak léegi ca manifester yooyu ñu leen jàppee woon, caabi féete leen ci ginnaaw. Du ñàkk ñu dikk ca kanam tuuti, Ajasan, ci yooyu réaction. Di jaawat yi moom it xëyoon na dem nemmeeku ji Barthélémy Dias, nee na moral d'acier la ko fekkee. Waaye bu weesoo kon moom Barthélémy moomu wax na jëmale ci ñi nga xamante ni moom mooy waxambaane ya ñu jàppoon kon ca manifester yu 23 juin yooyu. DJ Awadi, 20h incha Allah di ngeen ko mën a suivre ci Télévision Futurs Médias.
Dias Assane junj nga ko ci ndorteelu xibaar yi, cadre libéraux yi doon wax ci cour de répression enrichissement illicite boobu, mais wax nañ ci mbirum Barthélémy Dias moomu. Ñoom nag la ñu wax ne nañ buuru Barthélémy Dias mi dañu bëgg a jël kon kaam jëfandikoo ko def pression ci kaw juge yi. Ci li koy firndeel nag mooy tur wi ñu jël turam woowu bind ko ci liste yi te caabi féetee ko ginnaaw, ay mbiram dara leeragu ci. Jàpp nañu ne nag pression la ñu bëgg a def ci kaw yoon, caabi féetee la ginnaaw ñu lay def ci ay liste te kenn du wax. Ñoom nag nee nañ bu fekkee Barthélémy mi génne nañu ko, Serigne Béthio Thioune it dañu ko war a génne ci nag mbirum ëttu àttekaay booba fas yéene xeex alal ju lewut ak yooyu. D'accord ñu ci ndax atteinte grave la ñu ko duppee ci daal présomption d'innocence, maanaam statut, mais ñu xam ne yow mi ndem sax jiñ nañ la dara, fekk indiwuñ ci firnde waruñu laa mën a toppee dara. Ñoom nag nee nañ loolu yëpp ëttu àttekaay boobu daf koy daal di jalgati. Dinañu ci dellusiwaat. Leneen ci wàllu xibaar, décentralisation kon ñu bëgg ko jëmale kanam, mbirum gox-goxaan yi indi ci ay yeesal yu bees ak ay jéego yu am solo. Ca noonu nag la ñu xëy amalam ndaje tey ji, jëwriñ gi ci boppam Cheikh Bamba Dièye, ministre bi yor wàllu woowu, dénk ci kàddu di Saprera ak Ababacar Camara.
Mënoo ni damay tëral sama politique de décentralisation, maanaam joxe suma gis-gis ak fu ma bëgg collectivité locale yi yegg fa ak acteurs yi nga xam ne ñoo nekk ci biir décentralisation, te lu jiitu loolu lalu leen benn plan programme boo xamee ni dafay indi képp koo xam ne da nga ci am cër, nga ànd ak décideurs yi ñu waxtaan ci bépp wàll pour seet lan la ñu bëgg ci suñuy collectivité locale, lan la ñu bëgg ci suñu développement local, bëgg ko ci suñuy décentralisation ci diiru 5 at yi ñëw. Rax si doole tey jii lettre de politique sectorielle bi du yem rek ci décentralisation, day dem ci aménagement du territoire mi nga xamee ne mooy tàmbali bépp xalaat bu jëm ci wàllu développement, wàcc ci collectivité yi nga xamee ni ñooy réceptacle, ñooy mujjantalu lépp loo xamee ni politique de développement, projet, programme la bu ñu am si suñu réew. Ndax dañ koy ànd ak population yi, ànd ak élu local bi, ànd ak mboolem acteur de décentralisation, ba pare ànd ak partenaires financiers yi ak bailleurs yi, pour que lépp luñ ci xayma ba définir ni lii mooy cadrage bi, ñoom ñu mën ñu see jàppale.
Soxna Ngoné, nguur gi ak dogal yu bees yi mu jël bokk na ci far éliminer, supprimer yenn agence yi.
Tey ji nag la ko waa IGE doon siiwal ci kanamu nag njiitu réew mi moom Macky Sall. Lu toll ci 59 kuréel, juróom-ñeent yooyu ay agence lañu, 11 direction, benn office, benn fonds, benn délégation ak ñaari division. Am na it bu weesoo loola ñu fiy dindi yoo xamante ne nam nañ koo taxawal, taxawal nañu ko sax benn office national fas yéene xeex lu jëm ci wàllu fraude ak it li nga xamante ni moom moo di ger. Niñ ko waxee, IGE doon na ci jàkkaarloo ak waaye taskatu xibaar yi ci teewaayu njiitu réew mi Assane. Loolu la ñu mën a jàpp ci wàllu actualité bi. Incha Allah 20h du ñàkk ñu dellu si ci ak ay kaddu yoo xamante ni moo gën a leer, mais bu weesoo li ci réew mi rek, wàllu bitim réew bu ñu fa taxawee.
Ci Ndakaaru, ñeneen ñu seen bakkan newul woon ci xott ba tax ñu mucc accident sànq bi mooy ñene woon ci Njaga Njaay. Bokk na ci ay élèves yu bari génnoon excursion pédagogique Njaga Njaay ba doon xelu ba yegg si rond point Mamel fii ci Ndakaaru. Kon ci la këpp def blessé yu bari, daanaka toll ci 20. Faty Dieng Mbisando yi.
Benn kaaru Njaga Njaay bu tëdd ci kaw tali bi, li nag la ñu nemmeeku ci ngoon gi fii ci rond point des Mamelles. Oto bi nag, bu ñu sukkandikoo ci ñi ko teewee, da doon daw bu baax, looloo waral mu këpp. Mu bëri nag ñu am ay gaañu gaañu, bokk na ca lu toll ci 20 élèves jóge ca Guédiawaye ànd ak seen maître, ñëwoon fii def ci excursion pédagogique.
Accident yi dañ ñëw ñee dañ jógee caravane parce que école 23 lañ nekk, ay ñeenti oto la woon. Benn oto bi daal moom moo këpp fii quoi, dafa ñëw daal ba virage bi, xam naa frein yi la lamb amul, mu daal daanu quoi. Non, pour le moment mënuñu ko xam. En tout cas oto bu nekk woon na, oto bi normalement woon na def ay 40 ans par 42 places la woon.
Yan élève la?
Élève école 23.
Ñii di sapeur pompier nag ñëw nañ daal di wàllu si ñi nga xam ne ñoom ñoo am ay gaañu gaañu, génne leen ci oto bi laata ñu leen di jàllale ci hôpitaux yi. Ndongo yi di wane ak tiitaange gannaaw ba ñu muccee ci bile accident. Bi accident bi amee nag, dem beeg dikk bi taggatémbe na lu toll ci ay simili laata oto yi di mën a jàll.
Ndongo yeneen bi yoon ñi am baccalauréat di wër boobaak léegi ku leen orienté dalal leen ci benn ci daara yu kawe yi Sénégal amagunu lu ni mel ba tey jii. Ñoom nag ñu ngi taxaw ak i ñaxtu sàkku nguur ak Sénégal def lu ni mel jëmee ci ñoom. Amal nañu dox tey jile ci suba daal di ko dale université Cheikh Anta Diop teeri rajo télévision bu Sénégal. Marie Christine Mendy lañu ci àndal ak Yaya Diallo.
4 weer a des laata atum universitaire bi di jeex, bachelier non orienté yi ñoom xamatuñu ban tànk la ñoo feccee, ndax bu ñu moywul at bi dafa nar a nasax.
Jaaxle nañ, jaaxle moo tax ñu téye tey suñuy pancarte di jóg di dox di yuuxu ci tali bi. Moo tax tey ñu xam ne année bi jeex na ba pare, lii rek ñu dese moyens yi lañ am pour di yuuxu pour ñu mën ñoo dégg. École bi mu tijjee ba tey bindaguñ benn leçon, benn benn bokkaguñ ci liste, amaguñ carte étudiant bay bind leçon, ndax kooku amuñu droit wam bay dugg ci amphi naan dañuy def cours, parce que amuñu carte, amuñu dara. Suñuy morom yi ñuy commencé ndool, ñoom yàgg nañu di def cours, devancé nañ ñu bu yàgg, te bientôt les examens. Te tey jii nii yaa ngi gis booy yaa ngi nii, ñoom boobu ba tey am na ñi nga xamante ni d'office la ñu am. Man mi di wax ak yow d'office laa am. Am na ñi nga xamante ni ñoo ma sax raw, ay mention assez bien lañ am, te jusqu'à présent ils ne sont pas encore orientés.
Donte sax amaloon nañu ay manifestation yu bëri, naam antuwul, ñoom ñu ngi yaakaar seen doxu ñaxtu bi ñu amal tey dina tax ñu saafara leen li ñuy ñaxtu.
Situation bii ñu nekk te marche bi yàgg na, te yaakaar nañ tam mu changé, parce que même doyen bi ci boppam moom moo ñu recevoir, wax ak ñun nañu dina génne tey liste. Kon comme nee na tey dina génne liste, waxu mag rek lañ mën a gëm, te liñ mën a gëm mooy bu ñu demee ba gis ay liste dinañ ko solal un grand chapeau. Début d'année moom ba tey ñu ngi manifeste ñu.
23 ci weeru juin la examen fin d'année yi nar a am. Fii ak boobu nag bachelier non orienté yi amuñu leen lu ñu def lu dul toog ndégandiku.
Ñu waxtaanee wàllug caada, waaye it li nga xamante ni mooy wàllu télévision ak film. Xam ngeen ni seen émission Un café avec TFM àndoon ci ak yéen diir bu yàgg, ñenn ñi dem ba miin ko, tàmm ko lool ak liggéey bu xereñ bu ci Boubacar Diallo àndoon ak i acteur am. Boobee émission saison 2 bi ak ndorte dina ci amaat ni ngeen ko doon sàkkoo. 6 fan ci weeru juin lay doon. Ci wàllu woowu amal nañu ci ndaje ci teewaayu mbooloom ñii di acteurs principaux yi. Boubacar Diallo na ko noonu di ci acteur principal ak it kilifay groupe Futurs Médias ca dale ko ca directeur général bi Mamadou Ibra Kane, Ibou Diouf.
Un café avec bokk ci émission yi ñuy gën a seetaan ci TFM jamono yi nag ñoo ngi waajal ñaareelu saison bi, te si kaddu ñi nga xamante ne ñoo koy amal rek fas nañu yéen a gën a neexal émission bi le. Loolee itam liñ ci jublu rek mooy xeex téléfilm yi di bàyyeekoo Amérique du Sud te ñu fësloo ci suñu télévision yi. Loolee dina tax askan wi mën a am ci seen café avec lenn si li nit ñi di dund fii ci réew mi.
Dama mës a dégg Akon muy wax ba ci yàgg mu ni coow li tàmbali na, mais boobu coow li tàmbaleegul de, coow laa ngi soog a tàmbali. Parce que Boubacar Diallo ngi nii, Lëzë ngi nii, Sidaata ngi nii. Xam nga dafa wala fi dañ ni bu jinne bëggee Dakar lu ñu waxati ku yëg daanu. Waa kon mat na, mat na.
Épisode yi nag dinañ ko gën a bëril, maanaam bés yi koy diffuser àllarba lay doon ak aljuma bu ngoon jotee, mu am rediffusion dimanche bu nekk.
D'énormes surprises.
Dencal nañ leen ay surprise yu neex ci sunu saison bii di ñëw. Ay sportive ak ay woykat dinañ ci bokk. Lu ma leen mën a xamal mooy que Café avec bi dina am solo lool.
Saison de Un café avec.
Je pense que toutes ces télévisions qui pensent.
Télévision yi yaakaar ni mën nañu di produiral seen bopp ay émission ñoo ngi nax seen bopp. Te loolee mën na leen jural ay jafe-jafe. Faaw mu am yeneen producteur extérieur yu ci jàpp ngir liggéey bi gën a dox.
Chaînes qui diffusent.
Yeneen nit yu siiw nag dinañu bokk ci Un café avec. Loole nag liñ ci jublu mooy fexe ba askan wi gën di safoo émission bi le. Bi yoon nag dina bëri ay mbetteel, wàllu mbëggeel itam dina ci bëri lool ak lépp li mu ëmb, maanaam ci wàllu mbégte ak wàllu naqar.
Let's go, hey! Hey! Let's go, hey! Wàllu sport ñu ànd ak Cheikh Tidiane Diaw. Maa ngi lay nuyu, sëñ Cheikh.
Maa ngi lay fay, El Hadj Assane.
Boubacar Diallo dafa def boppam général wala lu mu sol noonu?
Ah, en tout cas xam naa.
Mu ngi ci galon.
Dinañu ko laaj mu leeralul ñu ko.
Bisimilah ci wàllu sport gi, tàggat yaram.
Ak équipe nationale bu football bu Sénégal tàmbali tey jii seen regroupement, ndaxte xam ngeen ni sunu gaynde yi dañoo war a jongante xarito ak Maroc le 26 mai laata ñuy daje ak équipe bu Libéria ci première journée éliminatoire Coupe du monde yi. Regroupement ba tey nag 9 joueurs rek ñoom ñoo fa teewoon ci ñi ñu convoqué yépp. Bokk na ci Ibrahima Balde nekk ca Osasuna, Papis Demba Cissé bu Newcastle, Cheikhou Kouyaté nekk ca Anderlecht, Moussa Konaté bu Maccabi Tel Aviv ak Sadio Mané nekk ca Metz. Bokk na ci tamit Ousmane Mané nekk gardien de but bu Jàmbaar. Kenn ku bees ci tanière bi nag di Moussa Konaté. Moussa Konaté nag moom donte daaw nañ ko ci équipe olympique bi, équipe A moom bi mooy première sélection am, mu bég ci loolu, fas yéene def kéemtalaay kattanam ngir équipe nationale bu Sénégal mu ni amee ay résultats. Dañu koy déglu ci micro Mame Fatou Ndoye ak Yaya Diallo.
Sincèrement, dama cee kontaan ci ñëwaat bi ma ñëwaat ci équipe nationale, parce que ñëw équipe nationale nekkul lu ndaw ci man. Saa su ne loolu lay liggéey pour gën mën di gën a des ci équipe bi, te xam ni lii laa am comme rêve, lii laa doon rêvé, maa ngi ci, donc du ma ko jéem a sàggane quoi. Ñu ngi liggéey di góorgóorlu pour jéem a fàtte li xewoon fële ci CAN bi. Fu mu toll nii loolu la ñuy jéem a liggéey. Ñu ngi liggéey nag, Yàlla xam li muy def ëllëg, mais fu mu toll ñu ngi liggéey pour jéem a fàtte loolu quoi, ngir Sénégalais yi di leen bëgg a indil liñ bëgg.
Kooku di Moussa Konaté, bokk ci kanam yu yees yi ci équipe nationale bu Sénégal. Dañuy wéy ba léegi ci wàllu football ak championnat bu Sénégal Ligue 1. Xam nañu nag ñeenti équipe yi nga xamee ni ñoom ñoo war a bokk ci playoff yi. Playoff di équipe yi nga xamee ni ñooy jogante rek ngir xeex titre champion bi. Bokk na ci Ñaari Tali, Uzo, Jambar ak Casa Sport. Waaye dañ koy tàmbale ak waa Ñaari Tali. Ñoom nag ci jongante bi ñu seqoon ak équipe bu Douane, ñoo leen daan 1 bal ci dara. Loolu tax ba Ñaari Tali nekk premier ci poule B bi. Douane nag moom daanaka match ba match amical la woon ci moom, ndaxte amatul woon lu muy football ci championnat bi. Ci loolu dañuy déglu ñaari entraîneurs yi di Abdoulaye Ndiaye ak Badara Sarr, ki taataan seeni kaddu di Abdoul Aziz Ndiaye.
Bu fekkee ni bi effectivement calculette yi li mu joxe mooy ñun ñoo qualifié, ce sera tant mieux pour ñun. Donc voilà, loolu la ñu bëggoon. Bu fekkee ni bi donc effectivement am na, donc dañ ciy dolli encore di sant Yàlla. Et puis voilà, xam ni aussi match bi dañ ko joué un peu, dañ ko joué di xalaat trop ci yeneen match yi, ba tax na peut-être ensuite ñu am aussi adversaire bi nga xam ne bii vraiment sonal nañu trop quoi. Bon, parce que joué na pratiquement avec un bon esprit, à la limite même de souvent dañu agressif ba mu ëpp, mais quand même c'était ça. Donc maintenant bu fekkee ni bii dañu war a jàll ci deuxième tour bi, dañuy réajuster waat, réorganiser waat.
Voilà, kooku di Alassane Dia. Finalement Alassane Dia nag moom mooy entraîneur u Jaraaf, ndaxte yëf yi dafa xawoon a am jaxasoo ci poule boobu, kan mooy qualifié ci diggante Jaraaf ak équipe bu Casa Sport, ndaxte Jaraaf moom dafa daan yëgoo 2 bal ci dara. Casa Sports ñu égaliser ko fële ca simili yu mujj yi ci digganteem ak Touré Kunda, def un but partout. Loolu tax ba ñaari équipe yi tolloo poñ, ku nekk am 25. Waaye bi ñu see goal différence tamit ñoom ñoo ko tolloole, ku nekk am plus 9. Waaye nag bi ñu xoolee ci confrontation directe yi, Casa Sports moom moo daan Jaraaf. Looloo tax Casa Sports bokk ci playoff yi. Kon ñu ngi jéggalu ci li ngeen déggul élément boobu di Badara Sarr. Ñi ngi may def siñ sax, je pense que ni élément bi mi ngi en place. Badara Sarr ak Abdoulaye Ndiaye. Abdoulaye Ndiaye nekk entraîneur u Ñaari Tali bi nga xamee ni bokk na ci ñi qualifié ci playoff yi.
Tey joué nañu match bu difficile ak équipe bu Douane mooy xam ne équipe bu am doole la, équipe bu ñëpp doon xaar la. Te gis ngeen poule bi ñu jógee, bu ñu xoolee équipe bu mini Casa, équipe bu mini Jaraaf nekk si, équipe bu mini Douane nekk si. Bu ñu Yàlla dimbalee bañ jël premier, dañ ci sant Yàlla rek.
Non, taxawaay bu taxaw bu baax la ñu taxawee, mais malheureusement dañu jël teel a jël but si bal boo xamante ni presque ñun ñoo ko doon dugal, mu mujj nekk but contre ñun. Après jéem nañu jouer bu baax, mais deuxième mi-temps bi aussi soo xoolee bi ñu defee rectificatif yi, équipe bi taxaw na, yore nañ bal bi, am nañ ay occasion peut-être yoo xam ne concrétiser wuñ ko. Mais quand même suñu ambition du woon si match bi tey jii, amuñ si woon benn kii, parce que classement bi de toute façon mënul woon a changer. Cinquième boobu ñu am noonu, mënuñ si woon a wàcc, mënuñu woon peut-être yéeg.
Mais problème bi mooy préparer woon match la boo xam ne day préparer suñu.
Maa ngi lay gërëm. Ñu jàll ak mbokk yi ci focus tey bi nu jagleel réero yi faral di am ñeel wàllu suuf ak li nga xamante ni moo ca lalu, bokk na ci li nga xamante ni nag mooy faral di ci am ay njuuj njaaj, wàllu escroquerie. Ñu ànd ak Ibou Kane laata ñu ci dalal suñu gan di avocat maître Amadou Diallo ci li ko waral naam, waaye yoon yi nu war a jël nay tegtal ngir moytu lu ni mel.
Am ñi nga
Ci jamono yi ñu toll, bëri na ay xibaar yu ñuy fësal mu jëm nag ci njublang ci wàllu suuf. Ñi nga xam ne nag njublang yooyu ci seen ndodd la ñuy dal, amul lenn lu ñu mën ci mbir mi.
Ku mel ni man waxtaan ak ñoom, ñu ne da ngay joxe acompte, génne acompte, joxe, verser quelques mensualités. Am ñi nga xam ne dañu loolu sax neexul, dañoo dem génne xaalis seen compte wala ñu leb fay cash pour que ñu jox leen, ñu leen xaar leen d'ici quelques jours papier administratif yi pare. Ñu toog une semaine, un mois, 2 ans, finalement dara génnul.
Bëri na nag ay Sénégalais yoo xam ne ñàkk a xam wala sax càggante mooy tax njublang yooyu di dal seen kaw.
Ñu jaay ma terrain bi 3 millions 900. Après ñu ne ma damay joxe acompte, ma joxe acompte 1 million 300 jox leen, mais depuis lors mënuñu ma jox. Versé naa ba mot, mënuñu ma jox terrain.
Mbir moomu nag dégâts yu rëy lay indi. Ci loolu, ñi nga xam ne ñoom lay dal ñu ngi xool naka la ñuy def ngir moytandiku.
Déposé nañ plainte par sama rakk Ousmane Thiam, maître Ousmane Thiam. Biñ ko déposé, yoon def na liggéeyam, procureur joxe na dossier bi, ñu def enquête bi. Biñ ko defee ba delloo procureur dossier bi, ubbi na information, jox ko doyen des juges d'instruction.
Ñuy xaarandi nag ndax dox yi ñu def jëmale ko ci yoon dina tax ñi nga xam ne ñoom ñooy def njublang yooyu defee neneen.
Ñu yegg si mbokk yi, ni ñu leen ko waxee ak suñu gan maître Amadou Diallo. Maître, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Rafetlu teewaay gi. Seetlu gi ni ñu ko waxee ci Ibou Kane ak gëstu bi mooy réero yi faral di am ci wàllu suuf, njëndin wi, njublang yi, lan moo ko waral?
Xam nga, ngir mbirum suuf Sénégal dafa jafe. Parce que tout simplement régime suuf dafa bari. Moo tax it soo gisee njublang di si am, parce que ñu bëri xamuñu si dara. Même ñi yëngu ci yoon seen bopp dañuy am problème. Moo tax pour éviter njublang, soo bëggee jënd suuf, je pense que le premier acte li nga war a njëkk a def mooy dem gis notaire. Parce que soo demee gis notaire, nga xamante ne moom fondamentalement loolu mooy liggéeyam, noonu la si jàppale. Parce que bu dee titre foncier nga bëgg jënd, kër wala suuf bu am ne titre foncier la, notaire moom ci boppam, yoon daf ko teg ay obligation yu ko war a pousser pour mu vérifier ndax kuy jaay moom moom, ndax mën na jaay, te tamit ndax lu muy jaay, est-ce que amul ay garantie yi tegu ci kawam. Alors moo tax moi je conseille, bu dee suuf nga bëgg jënd, nga jëg a gis notaire. Maintenant nag, léegi nag am na ay difficultés puisque soo xoolee loolu ay baux la wala ay titre foncier. Mais Sénégal xam nañu lu bëri amuñu titre foncier, soit baux lañu am wala ñu am permis d'occuper.
Lan mooy wute gi, différence bi entre titre foncier ak ki nga xam ne ba bàyyi la am?
Waaw, xam nga titre foncier mooy nit ki am na si suuf si benn droit de propriété bu définitif. Xam ne moo ko moom.
Moo ko moom ba ci lu sax.
Exactement. Alors que bail ba mel ni nguur, état bi moo la loué. Moo la loué benn parcelle de terre.
Fi ngay tabax.
Voilà, exactement. Donc loolu bail am na. Titre foncier am na. Mais aussi xam nañu avec la décentralisation au niveau des communautés locales, communauté rurale wala collectivité locale, mairie yi wala président de communauté rurale mën nañu joxe suuf. Et généralement foofu suñ koy joxee loolu ay titre précaire la, mooy attribution yi ñuy def. Et en ce moment attribution yooyu, Sénégal nag gars yi koy faral di ko jaay, mais nag yoon mayul nga jaay loolu. Alors ce qu'il faut faire, c'est que nit dina am attribution boobu ba pare, yoon daf ko ne suñu la ko attribué da nga am obligation pour valoriser ko, c'est-à-dire que tabax ci dara. Alors mais tabax yooyu mën nga ko jaay. Moo tabax yooyu, mais soo koy jaay foofu tamit il est bon nga dem ci notaire. Mais dans la pratique, c'est-à-dire dans la pratique nii, notaire yi généralement dañuy bañ parce que information bi du yegg quoi au niveau du, comment on appelle ça, de la conservation foncière. Parce que mënuñu vérifier ndax effectivement en ce moment kuy jaay moo ko moom wala en fait moom moo ci am droit wala amu ci droit. Alors ce qui fait que fondamentalement soo demee notaire bi su la waxee loolu.
Amoo information nécessaire, mun nga dem au niveau de la mairie. Au niveau de la mairie nga vérifier ndax ku la ko jaay, mooy tabax yu nekk ci parcelle boobu mu la jox à titre précaire, ndax moom mun na la ko jaay. Léegi su la jaayee tabax yi ba pare, war nga mën a dellu au niveau de la mairie, ñu réaffecté la Waaw, bërëb bi, waaw.
bërëb bi. Yow taax bi rek nga moom bu boobaa.
Waaw, en fait taax bi nga jënd. Mais comme parcelle bi dañ ko attribué kenn, yow soo ko jëndee, il faut ñu changer tur bi. Mais loolu, c'est pas au niveau de la conservation foncière ni par le notaire, mais au niveau de la mairie wala l'autorité bu joxe parcelle bi.
Maanaam daal matuwaay bi gën, maître Diallo, mooy dem ci notaire, ndax liggéeyam la, mooy ki ko xam. Loolu moo gën a wóor ci booy jënd suuf.
Moo gën a wóor parce que soo jëndee suuf bi nga xamante ne moomuloo ko, nga tabax ko, nga tabax ci, yoon mën a dal sa kaw. En dehors du fait que perdre nga, comment on appelle ça encore, sa xaalis.
Sa xaalis d'abord.
Mais aussi soo tabaxee si fi nga xamante ne kenn moo ko moom, yoon mën na tegu sa kaw. Loolu la ñu naan occupation illégale de terrain appartenant à autrui.
Ok, léegi sàcc bi ci boppam nag, parce que ki ñu njublang d'abord, ndegam moom la ñu teg daan masa ki sàcc, ki njublang.
Waaw, ku njublang en fait, parce que njublang bi, soo toppee yoon, comme lu ma la wax nii sànq, soo ko toppee yaa bëriwul chance pour ñu nax la. Mais bon, soo toppul yoon nag, mën nañ la nax. Et ci boobaa nag aussi mën nga topp ku la jéem a nax noonu pour escroquerie. Maintenant il faut nga wax ni dans la pratique, il arrive parfois même notaire bi su deful liggéeyam comme nu ko waree, eh bien yow mii sa bopp Ñu naxaale la, wala ñu naxaale la ak parfois complicité notaire bi.
ñu naxaale notaire.
Waaw.
Notaire yi kon da ci am ñoo xamante ni dañoo xaw a doy waar.
Waaw, gars yi wax nañ ko de. Parce que am na ay procès yu concerne ay notaire ci mbirum suuf.
Lan moo ci wàllu état bi ci moom dans tout ça, ci wàllu suuf, njaayinu njoxin wi, lan moo ci war état bi?
Si sama xalaat bu gàtt, instant nii man je pense que Sénégal, il faut ñu xoolaat régime foncier. Parce que régime bi, c'est tellement compliqué, comme nu ma ko waxee sànq, même les juristes, ñun ñuy juristes yi, am nañu ay problèmes pour gën ci. Donc je pense que dañu war a définir ay textes yoo xamante ne c'est clair, net et précis, xamante ne nit ñi pour ñu juum si dina xaw a jafe. Waaw.
Xëy na aussi bu ñu yombaloon suuf si, parce que dañ ko bàyyi daal mu dem ci niveau boo xam ni spéculation bi, nit ñi dañ cey gën a sawar.
Waaw, tout à fait, peut-être que loolu mu ngi ci, mais aussi soo gisee lépp mu compliqué, c'est parce que déjà régime yi dañoo bëri, parce que xam nga am na ay terres du domaine national, am na des terres du domaine privé de l'État, et à ce niveau-là c'est pas très clair. Donc ce qui fait que c'est trop compliqué, mais nag.
Et qui a intérêt pour mu bañ a leer?
Qui a intérêt?
Lu waral lëndëm gi?
Bon, lu waral lëndëm bi, bon, il faut dire que c'est un peu compliqué, parce que bon, dëgg naa ay ñi nga xamante ne quand même dañ ci gastu lu bëri. Ñu naan c'est lié à la colonisation. Parce que colonisation bu mu amee ba léegi, Sénégal jotul jël ay textes, parce que soo xoolee Sénégal ba léegi am na ay textes yoo xamante ne décret de 1932 ba léegi c'est applicable au Sénégal. Ce qui fait que depuis l'indépendance, ci lu ma dëgg ci ñu bàcc màcc affaire boobu, état du Sénégal jëlul ay matuwaay war pour yombalal affaire bi.
Kon xalaat bi mooy da nga gis nañu war a réformer.
À mon avis.
Yeesal ko.
À mon avis.
Ah, maître Diallo, ñu ngi lay gërëm.
Maa ngi lay gërëm.
Beneen ndaje incha Allah ci français incontournable. Jërëjëf mbokk yi, ñu àndoon ak maître Amadou Diallo, avocat la, doon waxtaanee ak moom réero suuf ak jafe-jafe ñi ciy faral di loru, maanaam jënd terrain ba noppi daal di wëlbatiku gis ne ñàkk nga sa xaalis ndax njublang boo dajeel. La mu gën a gis moom maître mooy bu ngeen di jëndati suuf, dem leen ci notaire, di liggéeyam mooy ki ko xam, xëy na di ngeen wàññi bu baax wërsëgu sàcc ak njublang yi. Mu nekkoon li ci penc mi ak TFM. Beneen ndaje xibaar incontournable 20h. Tey jii Mamadou Ibra Kane ngeen ci àndal, ñu fanaan jàmm.